Kër FM, xibaar yi. Yéen a ngi déglu Sunu Kër FM ci www.sunuker.com.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM. Suñuy Kër FM.
Jërë ngeen jëf rek ci teewlu beek kóolute bi ci rajo Sunu Kër FM. Asalaamaaleykum, 2 waxtu ci bëccëg daal dinay toftal 2 simili ci suñu biir studio. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëgu njolloor. La ca gën a fës rek bokk na ci wàllum politique ak élection législative yi nga xam ne rek daal di nañu koy weesu. Kàddu gu nekk nekk daal di jipp jugee ci coalition yi nga xamante ne nii ñoo fas yéene xëccoo la nga xam ne moo di toogukaay yi ci fële ci Assemblée nationale, rawatina rek waa coalition Benno Bokk Yaakaar fële ci diwaanu Kaolack. Niki démb rek dañu doon dajeek taskatu xibaar yi ngir rek fësal seen ab contentement ci victoire bi nga xam ne rek am nañ ko fële ci diwaanu commune bu Kaolack. Leneen loo xam ne fës na ci bopp xibaar yi mooy lënkaloo bi nga xamante ne ni waa intergouvernemental bi nga xam ne ñooy xeex lépp lu jëm ci wàllum coppar mi xaalis ci Afrique sowu jant ak waa Sénégal. Mu nekk mbir moo xamante ne ni rek fas nañu caa bay seen waar bu baax a baax rek ngir gën a ñoŋal liggéey bi nga xam ne rek sóob nañ ko ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum terrorisme. Daañu ko jeexalee li nga xamante ne nii moo di Agropole Ouest ba nga xam ne rek ñu ngi ko war a amal ca diwaanu Malicounda, Ndiédieng jàpp Sandiara. Bés boobee nga xam ne rek ki nga xam ne moo di njiita réew mi moo ko war a teewee. Ci li ñu mel dinañ teewlu ki nga xam ne moo di El Hadji Djily Mbaye Lo mi nga xamante ne nii rek moo nekk ki nga xam ne moo di coordinateur national projet Agropole Ouest. Ñaareelu xaaju xibaar yi ñaari ponk lay doon, di xibaar yi biti réew yi, toftal si li ëtt yëglekaay yi xëyee ni ki tey. Bu ñu ko sofee ci li ñu fi jot a àddu mu këmmal suñ jotaay xibaaru digg bëccëgu njolloor.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
Talee nag jàmm ci xibaar yi, ñu nuyuwaat leen beneen yoon, daal di wax rek ci mbirum politique ak coordination des femmes bu Benno Bokk Yaakaar file ci diwaanu Kaolack. Ñoom ñi nga xam ne nag dañu doon janook taskatu xibaar yi ni ki démb ngir fësal rek seen mbégte ci ndam li nga xam ne rek daal di nañu koy am file ci diwaan bi. Moom mi nga xam ne nag moo di seen coordinatrice di moom mi nga xam ne sax di seen coordinatrice daal di nay delloo njukkal kii di meeru diwaanu Ndiaffate, Astou Ndiaye Tall. Mu ne rek luy jig njaag moo di njaag ci ndam li nga xam ne rek am nañ ko ci commune bu diwaanu Kaolack. Ñu teewlu ko, moom di seen coordinatrice.
Le journal sur Suñu Kër FM.
Ñu ngi félicité victoire bi nga xam ne jigéen ñi jox nañ ko département Kaolack ak ci àdduna bi. Gagné nañu département bi. Ñu ngi félicité suñu honorable député Aïssatou Ndiaye Tall, ki nga xam ne victoire bi Yàlla ak moom la, ndax nag moom moo jël engagement am ak détermination am, ànd ak jigéeni département bi, jigéeni monde rural bi, ba ñu gagné département bi. Bu loolu weesoo, ñu wax ni gagné nañu Kaolack, mais particulièrement département Kaolack, 13 communes yi am nañ ci ndam, ndax war nañ seen détermination ak seen engagement, ànd ak madame le maire, l'honorable député madame Aïssatou Ndiaye Tall, ndax nag moom bokk na ci ñuy sauver département bi, ndax engagement am ak détermination am dafa ñëw ba ci suuf. Aïssatou jaree na jigéen ñi, ànd ak ay collègues maire am, les 13 maires du département. Madame Aïssatou ànd na ak ñoom, wax ak ñoom, def ak ñoom, ànd ak jigéeni département bi. 13 communes yëpp, seen représentante yaa ngi nii toog, kenn desul, ndax nag Aïssatou ji nañu ko, Aïssatou jàppale nañu, Aïssatou wone na ne monde rural moo yore réew mi. Ci foofu département bi, bu ñu wotee ba pare, yaakaar naa coalition Benno Bokk Yaakaar rawee nañu opposition bi 8872 yu baat ci opposition bi.
Ñeneen ñoo xam ne rek ñoom it daje nañoo ko taskatu xibaar yi di waa coalition Yewwi Askan Wi file ci diwaanu Kaolack. La ñu xam ne nag moo di chiffre yi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam ne ñooy recensé lépp lu jëm ci wàllu vote gi ci nekk ay responsable, ñoom tamit ci Benno Bokk Yaakaar jàpp ne rek ñoom ñoo am ndam, méngoowut ak ñoom la nga xam ne moom la ñu gis. Bu ñu sukkandikoo nag ci Baye Mbaye Niass, moom moo xam ne ni ñu mel gannaaw rek ba mu doon janook ñi di taskatu xibaar yi niki démb file ci diwaan bi. Baye Mbaye Niass, ñu teewlu ko.
Muy ci Grand Yoff, muy ci Kaolack gi, en tant que tête de liste, ñi gagné ko ba gagné ko centre de vote am, gagné ko bureau de vote am, amul dara lu muy def di def conférence de presse di wax naan gagné nañ ay département. Waaye li ñu gën a jaaxal mooy ku mel ni tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar fii ci département de Kaolack, Pape Demba bi tey ñu gis ko démb muy jubilé ci résultat yoo xam ne moom ci jëm boppam xam ne résultat yi dara leeragu ci. Waaye loolu nag du ñu bett, ndax élection locale yi passé dañ koo duma fii ci Kaolack, duma yi métti, mu juñ ko ay xaj. Waaw, xam nga nit bu fekkee dañ laa gagné, ngeen ay nit la gagné, waaye ngeen woo ay xaj lañ indi ci ay bureau de vote. Waa bii pa moom lan lañ indi ci ay bureau de vote? Kaolack moo jël décision pour def changement. Changement boobu nag moo déclenché ci Sénégal wërngal këpp, rawatina fii ci Kaolack. Waaye ñu ngi leen di xamal ne leen résultat yi nga xam ne ñun moom lañ am ci suñu PV ak suñu mandataires yi mooy ne Yewwi Askan bi moo gagné fii ci diwaanu Kaolack. Loolu nag fan lañ koy teg? Dañ koo bëgg a teg ful wóor, bëgguñoo wax di waxantu, ndax bu fekkee dañoo jël département de Kaolack, 14 communes yi, commune Ndiaffate moo ci ëpp ci 14 communes yi. Waaye commune Ndiaffate, centre vote bu Medina Baye kese moo ëpp commune Ndiaffate, te foofu dañ leen faa gagné. Waaye amuñ ci gagné leen, ci guddi gi lañ gis ñi fabriqué ay résultats di wane ne ñoom foofu li ñu leen fa gagné ay 160 nangam voix, te ñu ngi leen fa gagné 200 et quelques voix. Commune bu mel ni commune Nguédiène, nga xam ne suñu tête de liste fa la nekkoon, ñi rawee leen fa 500 et quelques voix, te ñëpp xam nañ ne électoralu département bu Kaolack 60% yëpp mi ngi ci commune. Kon bi ma leen li ñu leen di xamal mooy ñi jéem a def nànk te teey ba résultat yëpp génn officiellement.
Keneen koo xam ne rek yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne moo di élection législative yi, gannaaw rek ba mu amee 3 fan, moom mi nga xam ne moo di jëwrin bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram, teg ci tamit nekk maire bu diwaanu Fatick, mu ngay xam ne rek ne lii di cohabitation ak majorité ba nga xam ne rek opposition ba jàpp nañ ne war nañu koo am fële ca Assemblée nationale, nañu xam ne rek yeewooguñ, ndaxte dañuy gént, lépp rek ci ay gént la aaju. Ñu teewlu Matar Ba.
Moom xalaatuma ko sax, nekkul loo xamante dama koy envisager. Li ñuy envisager, parce que li ñu gisagum mooy ay département la ñuy war a gagner d'abord. Su ñu gagner département ba pare, doog a dem ci proportionnel bi. Te ñun li ñu xayma mooy en tout cas li ñu war ci ay député dinañu ko am pour liggéey li ñu war a liggéey, parce que li ñu liggéey pour réew mi la. Maintenant opposition ak ñiy wax, ku mu neex xalaat lu la neex, wax lu la neex, waaye li am solo mooy tey lenn benn document moo valable, mooy PV bi jógee ci préfecture ba war a dem cour d'appel. Bu jógee cour d'appel, ñu am résultat définitif yi au Conseil constitutionnel. Mais loolu suñu xel dal na ci, même bu fekkee ne opposition bi def na ay jéego. Moo tax ma naan boo nekkee ak opposition dem ci élection, mu am jéego yu mu def, da ngay jàngat jéego yi, corriger pour mun a continuer liggéey bi nga war a def. Loolu mooy appel bi may lancé ñëpp, di wax nag ne sénégalais yi nañu ànd ak dal, opposition, pouvoir, ñun ñëpp damay rafet njortu ne li ñu tax a jóg ak li tax li ñu bëgg mooy réew mi jëm kanam. Réew nag buy jëm kanam day dem kanam ci jàmm.
Daal di des ba tey ci mbirum politique ak élection législative yi, ki nga xam ne nag ñoo di ay mandataire bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar jàpp coalition Yewwi Askan Wi, di Ousmane Seye ak Maguette Sy, ñoom daal di nañu yëkkati ay kàddu rek ne ki nga xam ne ñoo di commission nationale bi nga xam ne mooy recenser lépp lu jëm ci wàllum vote, fii ak 2 fan rek daañu génnee njuréef yi nga xamante ni jot naa tukkee ci la nga xam ne moom la ñu doon calculer, balaa sax ñi nga xam ne ñoo di Conseil constitutionnel di génnee li nga xam ne moo di résultat définitif yi. Ñu teewlu Maguette Sy ak Ousmane Sy.
Nous attendons d'abord que les travaux démarrent selon la mission de la commission. Nous allons donc examiner les procès-verbaux qui viennent des commissions départementales de recensement des votes.
Jamono ji dañuy xaar rek liggéey bi door, ñu mën a tàmbale saytu li nga xam ni mooy procès verbal yi jógee ko ci commission départementale yi ngir woyal liggéey bi. Jàpp naa ni nag fii ak Aljuma daañu mën a joxe résultat provisoire ñeel lii di élection législative yi ngir xam kan moo jël raw gàddu gi. Bu ñu jotee PV yëpp nag ba jébbal résultat provisoire lii di Conseil constitutionnel, bu amee ay ñoo xam ni dañuy defaat recours rek, dañu koy bàyyi ci loxol Conseil constitutionnel, moom moo koy daal di càmbar, saytuwaat ko bu baax a baax laata rek muy joxe résultat yu mujj yi. Ci noonee sax, ci 46 département yi jot nañu rek 30 procès verbal yoo xam ne bàyyeekoo na ci commission yi doon saytu yooyu les législatif. Xool ci commission départementale yi, am na ñoo xam ni mën nañoo def seen liggéey na ma waree, ñi ca des nag moom dañuy am jafe-jafe ci wàllum observation. Waaye fii ci commission nationale bi nag, am na ay juge ak magistrat yoo xam ne rek ñooy càmbar yële liggéey ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy représenté parti yi. Moo tax yooyu le liggéey dañu koy daal di def ca anam ba mu waree.
Le parti et des partis politiques, des candidats plutôt qui sont là, et je crois que le travail va se faire à ce niveau.
Suñu Kër FM.
Ñu wéy di xibaar yi ci biir Sunu Kër FM, daal di wax rek ci lënkaloo bi nga xamante ni waa Sénégal daal di nañu koy am ak groupe intervention bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm rek ci coppar mi xaalis file ci Afrique sowu jant. Ki nga xam ne nag moo leen fi teewal di bureau ci bureau bu CEDEAO di ambassadeur Sylvain Samb, moom nga yëkkati ay kàddu ci mbir mi ñu mel, di xam ne rek ne daañu def seen kéemtalaay kattan rek ba xeex lépp lu jëm ci financé lii di wàllum terrorisme ak li nga xam ne moo di coppar mi xaalis ci Afrique sowu jant. Sylvain Samb, ñu teewlu ko.
Nous parlons de la lutte contre le blanchiment d'argent et le financement du terrorisme. C'est le secteur le plus stratégique.
Ñoo ngi wax lu jëm ci wàllum xeex lii di coppar ñi xaalis, muy blanchiment d'argent, waaye bokk na ci secteur bi gën a stratégique muy financement yi nga xam ni ñi ngi koy def ci wàllum terrorisme. Naam, ñi ngi def ay jéego jëm ci li nga xam ni mooy financer suñuy institution, waaye li ñu war a gën a taxaw mooy fexe ba ñi nga xam ni rek ñooy jëm ci wàllum terrorisme ñu bañ a teg loxo ci koppar yi nga xam ni mooy tax ñu mën a am doole. Lu ni mel moo tax réewum Sénégal di def ay jéego yu am solo ci institution bi ñuy wax GIABA. Naam, bu fekkee yees la sax ci bile mbir, li ma ci jot a def rek ak ki nga xam ni mooy le juge Aba mooy ni am na ay jéego yu am solo yoo xam ni rek liggéey na ko, waaye nemmeeku nañ ci itam ay défis yoo xam ni war nañu ko relever ba bile institution àgg fa nga xam ni fa lañ koy xaar. Loolu moo tax rek ma am sañ-sañu wax si comme si que yàgg naa ci lu ni mel. Jàpp leen ni am nañ juge boo xam ni mën nañoo défendre fépp foo xam ni rek daañu fa nekk. Moo tax rek ñu koy ñaanal yoonu jàmm.
Continuer le plaidoyer qu'il a si brillamment mené tout au long de son mandat.
Junjoon nañ leen ko ci boppu xibaar yi, di Agropole Ouest bi nga xamante ne nii rek war nañu ko amal ci diwaanu Malicounda, Ndiédieng jàpp Sandiara. Ki nga xam ne rek moo di seen coordinateur di El Hadji Djily Mbaye Lo daal dina ci yëkkati ay kàddu di xam ne rek ne boobule bés bokk na ci projet yi gën a mag ci plan Sénégal émergent bi nga xam ne rek njiital réew mi moo ko daal di tëral ci réewum Sénégal. Bokk na ci sax moom njiital réew mi di Macky Sall moo war a daal di teewee boobule bés ci Agropole Ouest. Ñu teewlu El Hadji Djily Lo, Djily Mbaye Lo, ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci Agropole Ouest.
Bi ñu ci gën a solo jëm ci projet Agropole mooy moteur croissance bi nga xam ne dafa jàpp li ñuy wax wàllum mbay mi, wàllum càmm gi, wàllum napp gi ak wàllum agro industrie, maanaam li ñuy jële ci mbay mi soppar ñu ko ci wàllum usine ba nga xam ne nit ñi danañ ko mën a jariñoo, ñu wàññi li nga xam ne danañ ko jéggaani bindi réew di ko jariñoo ci Sénégal ci wàllu. Tey nag xam nga ne def na ñaari lancement, Agropole Sud ak Agropole Centre. Commencé nañoo tabax module central ba nekk ci Adéane, commencé nañoo tabax module régional bi nekk ci Fatick pour Agropole Centre. Donc tey ñu nekk ci Agropole Ouest. Agropole Ouest nag, intercommunalité Malicounda, Nguéniène, Sandiara ñoo ko sooke, am ci njàppale bu dëgër nag bu état du Sénégal pour taxawal kon nag. Alxamis bi ñu jëm, tolloog 4 fan ci weeru août, lay njiitu réew mi bu 4 waxtu jotee ci ngoon ñëw lancé projet Agropole Ouest. Projet Agropole dafa wàlla indi jéego yu am solo ci wàllum xëyum ndaw ñi ak jigéen, parce que comme ni ñu koy waxee, Agropole Sud bu ñu jëlee misaal rek, dañuy wax ne dana indi 14 500 Emplois directs yoo xam ne dana ko indi 35 000 emplois indirects. Loolu misaal la ci yeneen agropole bii ñu jëm, muy agropole ouest, dana indi 3000 emplois directs, indi aussi li ñuy wax 8000 emplois indirects. Ñu jël filière yoo xam ne dafa am solo ci réew mi, parce que réew mi da ci jéggaani lu bëri. Agropole ouest bi dañoo jël filière bu mel ne meew. Xam nga meew, wax naa ko léegi, Sénégal at mu ne dana ci indi ci produit laitier, dana ci jéggaani bitim réew lu ëpp 1000 milliards. Buñ ko xaymaa, ma ngi toll ci 4 milliards par bis nga xam ne Sénégal dana ko jéggaani. Wàllum yàpp mi, wax naa ko, parce que agropole ouest aussi dafa soxal li ñuy wax aviculture, maanaam wàllum ginaar yi, soxal aussi wàllum xar yi, élevage la. Xam nañ ne Sénégal xëy na yàpp sax lu bëri li ñuy consommer fii ci réew mi lay jóge, bien que danañ importer Mali, mais wàllum xarum tabaski dañ ciy indi loo xam ne toll na ci 400 000 moutons, ñu koy indi di ko dugal ci biir réew mi. Donc loolu ñu ne nañ fexe ba wàññi ko ci projet agropole ouest.
El Hadji Mbaye Lo moo doon addu ngeen koy teewlu ci boobule élément. Nag la ñuy daal di jaaree tëgg wëndeelu dem si su ñaareelu xaaju xibaar yi. Xibaar yi biti réew yi la ñu koy dooree, daal di ci dalal ki nga xam ne rek moo di Ndeye Marie Dabo. Ndeye Marie, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Rokhaya.
Nag ni ma ko waxee, àllarba ji ak taw bi.
Waaw, tey de moom tooy na xepp moom.
Waaw, tey moom daa xëy di taw.
Tooy na xepp.
Waaye Yàlla baax na, day taw rek.
Na doon ndoxum jàmm rek.
Waaw, incha Allah da siy baax. Ndeye Marie, xibaar yi biti réew yi dafa mel ni dañu koy dooree fële ci diwaanu Cameroun ak coow li nga xam ne daal di nay jëpp jëm ci secrétaire général présidence ba.
Mu ngi noonu ca diwaanu Cameroun, soxna Rokhaya, ak technique bu jëm ci wàllum gestion yuy yëngu ci wàllum nguur googule nga xam ne rek ak ay haute instruction yoo xam ni joxe nañ ko bàyyeekoo ci njiital réew ma, ñi nga xam ni itam kii di Ferdinand plutôt Ngongo, nee na itam nekk bokk ci secrétaire général bu présidence de la République bu Cameroun, nee na li nga xam ne rek moom la ñu soxla dina jur coow loo xam ni bu ñu moytuwul du xam rek fan lay soqeekoo. Waaye itam rôle bi nga xam ni kii di premier ministre di Joseph Ndion Ngute war na koo am ci loolee, buñ ci yokkee li nga xam ni mooy débat jëm ci wàllum succession bu Paul Biya ci diwaanu Cameroun, dana tax rek am na yenn coppañ yoo xam ni daañu ko def ci làngu ko politique gi, rawatina régime bi nga xam ne rek daal nay consacré lu bari ci instruction yi nga xam ni moom njiitu réew ma di Paul Biya joxe na ko ci réewum Cameroun. Loolu yëpp rek tax ñii di institution sociale yi di sàkku rek ci yooyu les chefs de l'État ñu gën a bàyyi xel li nga xam ni mooy réewum Cameroun, rawatina koom-koom ba nga xam ni rek moom moo lañ gën a war a relever ngir boobule réew mën a suqali ko, soxna Roqaya.
Leneen ci wàllum koom-koom cële ca diwaanu Côte d'Ivoire, ka nga xam ne moo di gouvernement ba bëgg naa ñoŋal li di aquaculture.
Mu ngi noonu, mu nekk Elimani jëwriñ wu Côte d'Ivoire di Patrick Achi, moom itam ni ki altine ji la daal di rek lancé lii di wàllum mbayum jën foofule ca diwaanu Loka nekk ca Bouaké. La mu ñu xamal mooy ni rek li nga xam ni mooy jën yi ñuy dundee bëgguñu du ko jéggaan yi, rawatina ci jamono ji nga xam ni crise alimentaire bu metti la ñu daal di rek toll ci loolee sax mu dippee ko lii di pestas yi, maanaam mbayum jën ñuy wax rek li nga xam ni mooy pisciculture. Ci loolee lu toll ci 500 000 tonnes bëgg nañ di ko récolter saay su nekk rek ngir rek atteindre li nga xam ni mooy autosuffisance jëm ci wàllum jën, waaye itam suqali seen koom-koom foofule ca diwaanu Côte d'Ivoire.
Ghana la ñuy daal di dem. Foofee nag mbirum esclavage la ki nga xam ne moo di njiit réewum Ghana daal di ubbi ab débat jëmale ko ci mbir mi ñu mel.
Mu ngook la muy sàkku mooy ni rek ñi nga xam ni jot nañ leen a yóbbu seeni maam ñii seeni yaay ca njàppum njàmm atam moom rek la bëgg ñu daal di leen réparer financièrement, maanaam jox leen ay ndàmpaay bàyyeekoo ci victime yooyu nga xam ni ñoom lañ daan jëlee ci diwaanu Afrique di leen yóbbu ca diwaanu Europe di leen jaay, waaye itam di leen def loo xam ni rek naka sudul noonu. Ci loole la muy sàkku mooy ni ñi nga xam ni ñooy famille yi ñu daal di rek def seen kéemtalaay kàttan ba ndàmp leen ci li nga xam ni rek mooy wàllum lii di njàppum njaam ba amoon ca jamonoy traite négrière. Moom mi di Nana Akufo-Addo, la muy sàkku mooy ni rek ñu teg toog ci ab table wax taaj, ndax jot na Afrique itam gis boppam ci traite négrière ba nga xam ni Amoon na waaye itam xotti war may famille yooyu nga xam ni seeni maam ak seeni yaay la ñu doon jàpp. Lu toll ci 20 millions yi doomi aadama, muy góor ak jigéen, jot nañ leen a jëlee ci continent bu Afrique yóbbu leen ca Europe. Lu ni mel mu jàpp ni nag jéggi na dayo te jaarul yoon benn yoon ci jamono yi nga xam ni ñi ngi xeex lii di àq ak yelleefu doomu aadama ci àdduna wërngal këpp. La ñuy wax bu dee dëgg la ci ñoom, moom mii di Nana Akufo-Addo nee na nañu ndàmp yooyu les familles, soxna Roqaya.
Ndeye Marie, dafa mel ne sa roppalaan ci réewum Tchad lay daal di téeri jee ak njiital transition ba nga xam ne interpellé nañ ko ci ab bataaxal.
Moom Mahamat Idriss Déby dañu ko daal di rek interpellé ci ab bataaxal boo xam ni ma nga bàyyeeko ci ay regroupement de parti politique ak ay association yoo xam ni ñooy daal di représenté lii di opposition ba. Moom njiital transition ba nag dañuy sàkku rek mu daal di organiser ay waxtaaj, maanaam dialogue boo xam ni du am loo xam ni dañ ci boddi kenn, dafa bëgg rek ñu sóob ci ñëpp. Waaye la mu leen tontu mi ngi ci li nga xam ne rek mooy international. Nee na moom amul lenn rek lu koy obligé à ce que mu organiser lii di ab dialogue national boo xam ni da ciy dugal ñëpp, na mu ko soobee la koy daal di defee, ndax jàpp na ni lu ni mel moo gën ci réewum Tchad ñu daal di rek réconcilier ak ñoom seen askan. Moo tax rek du def lenn loo xam ni day gàllankoor boom réewum Tchad. Mu ngoog, soxna Roqaya, suñu roppalaan teeree na ca réewum Hissène Habré. Cant ngërëm ñeel na la.
Cantal ngërëm ñeel na la yow tamit, Ndeye Marie Dabo, ci xibaaru biti réew yu am solo yooyu. Léegi léegi ñu ñëw ak yéen ci li ëtt yëglekaay yi xëyee ni ki tey.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
Xibaar yi biti réew yi la ñu doon ànd ak Ndeye Marie Dabo. Dañuy dem rek li ci ëtt yëglekaay yi xëyee ni ki tey ak Mouhamadou Junior Cissé. Nuyu naa la, Junior.
Maa ngi la fay, soxna Roqaya.
Ba tawte woo?
Waa, xaw naa tawte tuuti nag.
Ah, kon Yàlla baax na.
Daf ma fekk ci yeneen i mbir ak yeneen i dimension ak yeneen i bagage. Moo tax ma xaw a tawte, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax. Li tata mi wax rek, taw bi xewalu Yàlla la. Xewalu Yàlla, donc sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Kon fenn nga. Kon fenn.
Tuuti rek.
Ah kay, kon Yàlla baax na. Lu ëtt yëglekaay yi xëyee niki tey?
Ëttu yëglekaay yi niki tey, soxna Rokhaya Sall, ñu ngi xëy yenn yi ci li nga xamante ne moom moo di DG COUD ba woon di Sitor Ndour. Les Échos daal di koy xëyee naan ñu Sitor Ndour daal di nañ koy déféré ca parquet ba niki tey. Noonee rek dañ kaa jiiñ viol ci ab gone goo xamante ne daf ko doon liggéeyal ca këram. Gone googee ay atam mi ngi toll ci 17. Noonu la ñu ko yéene kaay bi daal di xamee. Libération xëy si ñoom xëy si daal di wax lu soxal li nga xamante ne moom moo di audition bi ak audio yi nga xamante ni daal dinañ koy dégg ci mbirub viol boobee nga xamante ni jiiñ nañ ko ki nga xamante ni moom moo di Sitor Ndour. Noonee rek bépp vocal boo xamante ni moom moo concerné li nu mel, yéenekaay bi daal dina ciy ñëwaat. Réew mi quotidien naan ñu l'ex DG COUD livre sa version. Moom moomee di Sitor Ndour nga xamante ni dañ kaa accusé ne dañ kaa jiiñ ne dafa violé ki nga xamante ne moom moo di jànkam bi nga xamante ne moom moo ko doon liggéeyal këram ga. Noonee la ko yéenekaay bi daal di xam ne mu mel ni que ne moom moomee Sitor Ndour jamono ji ci situation bi mu nekk nag daal dinay jéggi dayoo lool, ndax boo mayul mën na ko yóbbee ay atu kaso mu daal di ci tëdd. Noonee la ñu ko yéenekaay bi xamee. Gannaaw loolu ñu daal di wax lu soxal élection législative yu ñu génn. Teral quotidien daal di xëyee waa Fatick ci législative yi, Benno Bokk Yaakaar daal di fay am 73%. Critique xëy ci gannaaw ëllëgu scrutin yi nga xam te ni amal nañ ko, mu naan ñu vive altercation lañ daal di nemmeeko ci élection yi depuis ba nga xamante ni daal jamono ji daal di nañuy amal woot yi ba noppi, résultat yi ñu daal di koy wax. L'As quotidien xëy ci APR mi nga xamante ni mi ngi wéyandi di yuuxu lii di victoire ñeel élection législative yi nga xamante ne moom lañ génn. Ca Géejawaay moom, ña fa nekk bokk Benno Bokk Yaakaar dañ leen wulli ba seen yaram nooy nepp. Ñoom ñooñee dees nañ mën a jëfandikoo karité ak xorom ndax dóor yi métti na lool. Noonee la ko yéene kaay bi di Alerte quotidien daal di xëyee ne ñoom ñooñee dañ leen humilier dëgg ci li nga xamante ne moom moo di élection yi. La Tribune xëy ci ki nga xamante ne moom moo di Karim Meïssa Wade, doon doom ci njiitub réew ba woon di Abdoulaye Wade. Moom moomee depuis Doha mi ngi félicité bu baax a baax Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi, rawatina waa Wallu Sénégal ak intercoalition bi di Yewwi Wallu, ci liggéey wu am solo gañ def ñeel lii di élection législative yi. L'info daal di xëy ci Déthié Fall mi nga xamante ni moom bañ ko sampee ci liggéey bi ba léegi mi ngi doxal loo xamante ni lu jaar yoon la ñeel lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci coalition bi di Yeewu yi. Ca weneen wàllu wa lu jaar yoon, yéenekaay bi di Le Soleil national daal dina ci xëy ak observateur yi nga xamante ni daal dina ñuy rafetlu bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni doxalinu élection législative yi nga xamante ni moom lañ nekkoon, mu doon loo xamante ni lu jaar yoon la. Professeur Ndiogou Sarr di wax ci législative yi, moom moomee mi ngi ñëwaat ci ab cours magistral ci li nga xamante ni moom la ñuy duppee kujje fële ca pencum ndaw réew ma, maanaam cohabitation fële sa Assemblée nationale. Jamono ji nag mi ngi xamle ne njiitu réew mi kenn obligé wu ko mu def li nu mel. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di wallu yi nag, waa wallu jamono ji ñoom ñoo doon faiseur de roi, ndax ñoom ñooñee ñoo tax ba ñii di waa Yewwi Askan Wi mën a guqeeku fu ne firi ay laaf di wax que ne ñoom ñooñee daal dinañuy am ndam ci li nga xamante ni moom moo di élection législative yi ñu génn. Élection législative yooyee sax, ci diwaanu Kaffrine, Abdoulaye Wilane daal dina fay jël raw gàddu ga ca ñeent département yi nekk ci gox googee yépp. Moom Abdoulaye Wilane jamono ji nag moom mooy buum di buumee ci diwaan bi nu mel. Jëwriñ juñ dénk wàllu urbanisme ak cet gi jamono ji mi ngi ci wax lim bëgg. Walf Quotidien moom, lu tax njiitu réew mi Macky Sall ñu daal di koy sanctionné ci élection législative yi, ci loolee la daal di xëy wax si àddu si dundu gu seer geek yu nu mel. Diwaanu Kaolack ba tey, Walf di ñu xamal ne ab remontada lañ daal di am, ndax gannaaw kujje bi bañ dóoree ñii di nguur gi ci élection locale yi, jamono ji nag ñii di nguur gi daal dina ñuy fayu. Mu mel ni que ni 1-1 la, ñoom ñooñee ku nekk jamono ji yaa ngi gis sa bopp ci li nga xamante ni moom moo di élection législative yi nga xamante ni daanaka moom lañ génn. Mu mel ni que ni doon na loo xamante ni daal jamono ji xiiroo ak ŋaaya gi luñ mën a jàpp, soxna Roqee, ci mbir mi nu mel daal dinay bëri lool. Ku nekk yaa ngi xëcc di taf sa boor, wante rek lu mu ci mënti demee, gëm nañ ne résultat yi dina génn ci ay bis yu ñu ñëw. L'Observateur xëy ci ab l'enquête boo xamante ni police mu ngi koy amal ak benn nouveau bachelier bi nga xamante ni daal dinañ koy lim ci ab affaire meurtre benn dawalkatu Jakarta fële sa diwaanu Russie. Noone lañ ko daal di xam ne. Ba tey yéenekaay bi mi ñu xamal ne gannaaw ba nga xamante ne ñoom ñooñee seen doom yi daal dinañuy faatu ci li nga xamante ne moom moo di lakk ga amoon ca l'hôpital ga, soxna yooyee nga xamante ne ñoom ñoo di yaayub nenn yooyee faatu woon, jamono ji nag lu métti la ñuy dund, ndax ñoom ñooñee bis bu Yàlla sàkk ñu ngi wéyandi di fàttaliku seen doom yi nga xamante ne daanaka ñoom daal di ñuy juddu rek mujjee lakk fële sa l'hôpital bu Linguère. Mu mel ni que ne seen góomu xol boobee ba léegi mi ngi fi dañagul, ñuy wéyandi di ko ressentir. Soxna Roqee, loolee lañ leen indiloon ci la gën a fës ci ëttu yëglekaay yi.
Jaajëfal Mouhamadou Junior Cissé ci li ëtt yëglekaay yi xëyee ni ki tey am na solo. Jaajëfal yéen auditeur auditrices yi nga xam ne yéen i fare woon ci déglu bi. Jërëjëfal Eli Ibrahim Ka mi fare woon ci xarala gi, waxukaay gi Rokhaya Sall. Jërë ngeen jëf.